Hi everyone, it's your brother Sarif from Color. In today's video, we're gonna have a pronunciation lesson. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi topp ak safo seen chaîne YouTube Kaay Làkk Anglais, ñu ngi leen di dalal. Tey nag ñu andi leçon bu am solo buy wax ci li ñu wooyee pronunciation. Pronunciation mooy lan? Maanaam baat yi, naka lañ leen war a waxee, naka lañ leen war a tuddee. Loolu la français di wooyee prononciation. Mu nekk nag lu ama am solo ci làkk, rawatina làkk wi di anglais. Kon gars yi, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Come on, let's go. Mbokk yi, ni ki nu leen ko leerale ci ndorteel vidéo bi, maanaam suñu leçon tey, bindu bis bi, dafay wax ci maanaam li ñuy woowee pronunciation. Pronunciation nag mooy lan? Baat yi, naka lañ leen war a tuddee, naka lañ leen war a waxee. Tey nag ñu jël ci tënk bu ama am solo, muy words ending in ture, maanaam baat yi nga xamante ni dafa jeexee ture, comme niñ ko gisee ni ci mbind mi. Tey incha Allah rabbi ci la ñuy jël suñu leçon. Mu nekk lu mat a bàyyi xel nag. Kon nag niñ ciy bàyyi xel leçon yi ñu ciy jël, parce que dañuy bëgg leçon buñ jël rek, su ëllëgee ñu jëlaat ci beneen leçon. Bu yàggee, ki ñuy topp day mën a xam lu bare bari ci naka la ñuy prononcer baat yi anglais. Mu nit buñ amee T ak U ak R ak E, maanaam ture, mu nekk ci njeexantal baat bi, maanaam fi baat bi jeexee, dañ koy faral di liire cë, cher, maanaam dañ koy faral di liire cë cë. Nañ xool su ko defee, dañuy jàpp nag baat yi ni jëfandikoo bu baax a baax a baax a baax, bàyyi xel itam ni mën nañu amaat yeneen baat yu dit yi, ndax lii kat ay exemple la rek. Bi ci njëkk mooy creature. Creature mooy lan? Creature, creature. Waxuma culture de wala yu demee noonu, mais creature laa wax, creature. Waaw, kon li mu tekki mooy cë lañ ko liire, ture, cë lañ ko liire. Creature lan lay tekki? Mooy mbindeef. Waaw, creature mooy mbindeef, moom la français di faral di woy naa créature, créature. Waaw, tey mboolem li nga xam ne ni dafa nekk ci kaw suuf, ay creature lan, ay mbindeef lan. Waaw, parce que creature la, nit ki creature la, bàyyi ma yëpp ay creatures lan. Waaw, kon mooy mbindeef. Ñu am beneen baat muy puncture. Puncture lan lay tekki? Mooy ab bënn bënn. Waaw, puncture mooy ab bënn bënn. Waaw, lu mel ni puso wala ràbb soo ko jëlal, maanaam affaire yu sew, jumtukaay bu yu sew yooyu, soo ko jëlee dafay mën a bënn dara. Loolu la ñuy woowee nag puncture, mooy ab bënn bënn. Kon waxuma puncture wala lu demee noonu, mais puncture laa wax. Waaw, ñu amaat beneen muy immature. Immature mooy lan? Mooy ku matadi wala ku wayadi. Moom la gars yi di wax naa immature. Waaw, ngay dégg lu bari bari gars yi di ko jëfandikoo ci internet bi naa man immature la, maanaam ku matadi la wala ku wayadi. Immature, kon cë lañ ko liire, cë, ture bi, cë lañ ko liire. Loolu rek lañ bëgg nga bàyyi ci xel bu baax a baax. Overture. Overture lan lay tekki? Mooy ubbite wala ouverture. Tey suñ amoon benn conférence wala ñu am benn waxtaan, loolu ñuy jiital ba la ñuy dugg ci conférence bi, loolu la ñuy woowee overture, mooy ak ubbite. Waaw, su fekkee xew-xew diine yi, da ngay seen bala ñu ko commencé, ñu wax kenn mu ñëw jàng alquran, ñu ubbee ko jotaay bi. Loolu lay woowee nag overture. Ñu amaat beneen baat muy fracture. Fracture, cë, fracture, cë, fracture, cë mooy lan? Mooy ab damm damm. Waaw, ab damm damm moom la na fracture. Niki loxoom damm wala ab tànkam damm wala fenn ci yaramu damm. Waaw, ab damm damm daal moom la na fracture. Waaw, fracture.
Kon nga bañ ñëw naa fracture, déedéet, anglais lañ nekk, dañ ciy bàyyi xel bu baax, fracture. Ñu amaat beneen baat muy nurture. Nurture lan lay tekki? Mooy toppatoo. Nurture, nga bañ wax naa nature wala yu demee noonu, déedéet, nurture mooy toppatoo. Kon T U R E bi c lañ ko liir, nurture mooy toppatoo. Ñu am beneen muy mixture. Mixture, kenn du wax mixture wala yu demee noonu, mais mixture lañ koy liiree, mooy li ñu woowe jaxase wala njaxasaan. Maanaam tey boo jëlan ji daqaar boole ko, jële daqaar ak buy nga boole leen, da ngay am mixture. Waaw, wala nga jël la neen ak la neen boole ko, ñaari bokkul daal nga boole leen, loolu na mixture. Ñu amaat beneen baat muy lecture. Lecture lan lay tekki? Mooy conférence. Lecture mooy conférence. Soo demee université, ci jàngukaay bu mag boobu, da ngay seen docteur yi di def ay lectures. Waaw, def ay lecture di ko defal étudiants yi. Waaw, moom lan naa conférence. Ñu am ba tey feature. Feature lan lay tekki? Mooy ak jagle. Waaw, ak jagle moom lan naa feature. Ak jagle na suñ ko bëggee xam mooy particularité. Tey bu fekkee mel ni mbir dafa ñëw am loo xam ne ay moroom amuñu ko, dana dafa am ay features. Waaw, kon feature mooy benn mbir ñu dolli ca laneen loo xam ne ni xëy na yeneen amu ko. Waaw, loolu la naa feature. Tey da ngay seen lu mel ni niñ ko woyete Samsung ak Tecno, dañuy xool téléphone bu génnee rek day amaat yeneen feature, day amaat yeneen feature yu bees yoo xamante ni macha Allah, yooyu particularité yi. Waaw, amaat yeneen yoo xamante ni it xëy na téléphone yi njëkk na génn amu ko. Ñu amaat ba tey future. Future mooy lan? Future mooy ëllëg wala futur, li nga xamante ni ñëwagul. Waaw, lu mel ni ki sa avenir nga ko future. Waaw, kon sa future mooy sa avenir, sa future mooy sa ëllëg. Moom la wolof naa ëllëg wala français naa ko futur. Kon future bu ñëw naa futur di ko bëgg a tekki anglais, déedéet, future la anglais wax. Ñu amaat beneen baat, mbokk yi, muy nature. Nature, waaw, nature, c, nature, c muy tekki nature bi, li nga xamante ni nit ñi fi lañ ko fekk, loxo doomu aadama dugg ci, loolu la na nature. Waaw, nature. Structure. Structure mooy tëggiin wala tabax. Waaw, ni ki tey soo doon jàng li ñu woowee simple present wala yu demee noonu, da ngay defal structure. Waaw, ne la da ngay jël nangam dolli ci nangam, su ko defee mu jox la nangam. Noonu lañ koy tëggee. Structure moo tëggiin. Waaw, loolu ba tey nañ ko tekkee tabax. Structure tamit dana fekki ay tabax ak yu demee noonu. Ñu amaat beneen baay muy furniture. Furniture, cë lañ ko liiree, mais ñu bàyyi xel bu baax a baax nag leçon bi. Li ci ëpp solo mooy ñu xool ni ñuy liiree baat yi. Loolu moo ci ëpp solo, comme que dañuy jàng pronunciation, loolu moo ci ëpp solo. Muy T U R bi E bi, nan lañ koy liiree, loolu moom moo te gën a bàyyi xel. Furniture mooy meuble. Boo demee ci néeg yi, da nga fi fekk ay chaise, fekk fa lal, li nga xamante ni moom la ñuy def muy jumtukaay bagage yi nekk ci néeg bi, loolu la ñuy furniture. Waaw, dafa canapé, lal, yooyu yëpp ay furniture la. Noonu ngay amee ba tey chaise, yooyu yëpp ay furniture la. Waaw, muy li nga xamante ni ci lañuy moom la ñuy def ci néeg bi mu koy taaral, mel ni toogukaay, chaise yeeg yooyu yëpp ci lay bokk. Ñu amaat beneen baat muy culture. Culture lan lay tekk? Mooy culture. Culture mooy culture. Culture nag, naka lañ koy waxee ci wolof? Mooy mbatit. Waaw, culture mooy mbatit. Waaw, culture moom la français na culture, muy tolloog mbatit ci wolof. Mbatit mooy sa culture. Bu newoon sa mbatit ci wolof mooy sa culture. Ñuy bàyyi waale xel bu baax a baax baati wolof yi, parce que kuy jàng làkku jàmbur moom war ngaa gën a góorgóorlu ci saw làkk, incha Allahu rabbi. Culture moom la ñuy wooyee mbatit.
Ñu am ba tey agriculture. Agriculture mooy lan? Li ñuy woowee agriculture. Agriculture mooy mbay, am mbay. Waaw, am mbay moom la ñuy wooyee agriculture. Kon baatu ci bi laa bëgg ñu bàyyi ci xel bu baax. Culture laa wax, waxuma culture. Culture waxuma tey ba tey agriculture, waaye agriculture laa wax ci. Ñu amaat ba tey departure. Departure mooy départ. Departure mooy départ wala dem, jóge ci benn bërëb yox, loolu la naa departure. Departure moom ab nom la, waaw, tur la. Su ko dee departure mooy départ wala lu ñu wooyee dem. Bu ko defee mbokk yi, ñu laaj leen laaj bu ama am solo, macha Allah, tey sàkku ci yéen ngeen tontu ñu ci commentaire yi, mooy naka lañuy waxee ci anglais ana baat baati nature. Nature tamit tekki nature. Naka lañ ko waxee ci wolof? Naka lañ ko waxee ci wolof? Wolof yu leer nañ. Képp ku ko xam rek, ñu ngi lay xaar ci commentaire yi. Beneen bi ci topp mooy naka lañuy waxee ci wolof furniture. Furniture nag wax naa leen li muy tekki, naa leen mooy meuble ci français, lu mel ni chaise yi ni teg ci néeg bi, lu mel ni lal bi ak yooyu yëpp ci furniture yi lay bokk. Li may laaj mooy naka lañ koy waxee ci wolof. Kon mbokk yi, ñaari laaj yooyu lañ leen indil, muy nature ak furniture, naka lañ koy waxee ci wolof. Mbokk yi, kon lii moo nekkoon suñu leçon. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Macha Allah, gis nañ abonné yi, gis nañ itam partage ak lépp. Kon gars yi daal, ngir ñu wëyal leçon yi ak yéen, macha Allah, bu leen fàtte di like vidéo yi, parce que loolu mooy tax bépp vidéo buñ dugal rek, YouTube gën koo yaatal, incha Allah rabbi, liggéey bi gën a mën a dox. Ndax incha Allah rabbi li ñëw mu ëpp de. Waaw, ndax dañu waajal chaîne bi mu ñu jàngale fi lépp lu ay ci anglais, jàngale mu leer, ñëpp man ci jariñu. Kon ñu ngi leen sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf.